Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba, bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaane. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B, ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar fu waaye nekk ci réew mi ak ci bitim réew tey siifur Gaston Production. Mbokk yi nag, tey dalal nañ Alaaji Sa Touba, suma waa ji, ñu war a waxtaan ak moom. Ginnaaw bi ñu fi mujjee nag, yaakaar naa ne moo nekkoon ci veillu combat bu ma juumul Prince ak Modou Anta wala suwaat ban combat si mi daal ma fi mujj waxtaan nañ ci làmb bu baax a baax a baax. Non, après combat Zarko ak Sa Thiès bi mu demee ba ci fin bi tamit waxtaan nañ ci Balla Gaye 2 ak Siteu, waxtaan nañ ci. Am na loo waxan mi ngi ci Gaston Production. Yaakaar naa ne loolu dinañ dem seetaaniwaat ko doog a ñëw wéyal li nga xam ne mooy émission bi, parce que aussi tamit loolu nga waxan fan nga ko teg ak lan nga gisoon. Siteu laale na ak Modou Lo, yow ak Tarkindaay te bu ma juumul léegi tàkkusaan ngi ñëwaat, parce que yàlla moom keroog bi mu daanee déclaré naan leen yéen waa kër Modou Lo guerre. Est-ce que du ngeen ñëw ñu leeral comme daal la nëmmoon coow li bari. Siñ bi combat bi moom jàmm daa am, Balla Gaye ak Siteu jàmm ji ci am, coowal jonwaar jibul, coowal open press jibul. Sëñ bi maa doom day Abdou Seck, da ngeen doon làmb nag. Sëñ bi maa leen nuyu.
Waaw, Modou Anta, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Di la ñaanal jàmm. Di ko ñaanal Sénégal yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëñ Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaanal Yàlla sama borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di ko ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yëpp. Waa Tiwaawoon, waa Medina Baye, waa Jàmmalaay, Laayeen. Ñëpp rek, bàyyi kenn, fépp fu kilifa diine ne ci àdduna rek. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla sama borom bi yàggal la. Ànd ak wér ak mboolem jullit.
Macha Allah. Yaa si jàmm, sëñ bi yëkkatil kàddu gi. Ziar naa la de.
Ñu ngi sant Serigne Saliou bu baax a baax a baax, di santaat Yàlla rek. Dëgg Yàlla, Modou Anta, di rafetlu itam sa teewaay fii ci kër gi.
Macha Allah.
Daanaka damaa nekkoon ci yoon nii, waaye yow moom.
Man daal kay su ma ko sentir ñëw, parce que man ma la wooyee jotuma la, maa ngi ci kër gi.
Loolu ma jaaxal, man gars yi dañ may woo duñ ma jot, waaye yow damay jékki-jékki rek.
Xam nga nag jamonoy tarkindaa yi ak yaa saxla yi foofu la gën a na garaaw, te boobu damay ñaaj di ñëw. Ana tarkindaa yi?
Non, ñooñu man maa mun a làmb ak ñoom, wax naa leen ko. Ñooñu moom maa ak ñoom.
Tarkindaa yi ay gone lan, mais neexu ñoo làmb de. Ay sek, ay dumbuya, ay njaase.
Neexu duñuy gone kenn.
Fora bi.
Xam nga Xam nga ndeysaan, di féliciter d'abord Siteu.
Amet naar.
Di encourager Balla Gaye 2, di ko ñaanal Yàlla. Yàlla may ko wér. Vraiment mu doon koo xamante ni tey Siteu daan ko wala Balla Gaye mu daanu ci làmb. Tey vraiment warul doon naqar ci ay fansam wala dara. Parce que bànneex bu ne indil na leen ko ci àdduna. Balla Gaye 2 bokk na ci mbër yi nga xam ne ci ay moromam. Ñëw na def ci marqué empreinte am.
Jëlal micro bi nga téye ko.
Def ci histoire làmb loo xamante ni tey.
Waaw.
Balla Gaye 2 tey def na ci histoire làmb loo xamante ni tey ay moromam.
Waaw.
Yaakaar naa bëri na ci ñoo xamante ni tey. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi ci làmb te amaana li ci Balla Gaye def defuñu ko ci.
Waaw.
Te loolu Ndimbalu suñu borom la, parce que du moo fi dàq bëre wala moo fi ëpp jom wala dara, mais Yàlla mooy jagleel noonu doomu aadama. Am na ay moromam yoo xam ne moom ñoo ma bokkoon écurie, am na moromam yoo xam ne ñoo débuté ndoo woon ci làmb, te teewul li ko ci Yàlla defal defalu leen ko ci.
Si, c'est vrai. Dëgg la.
Kon tey bu ñu demee tey fii mu toll nii di bëreeg booy di am ci ndam ci kawam. Moom bi mu fi tollee, mboolem ku mu fi mus a fekk nga yor âge bi mu yor nii, dala fay jëlee dem yoon.
Jëlee na la fi. Wallaay dëgg la, loolu kay dëgg la.
Waaw, làmb nag comme li ñuy wax rek, Yàlla suñu borom bi lépp lu mu la jox rek ci nit la ko jëlee teg ko ci loxo bi, te da koy jëlaat ci yow jox keneen. Waaw, loolu rek, mais dañ koy ñaanal Yàlla bu baax a baax vraiment. Yàlla may ko wér ci barke Seydina Mohamed.
Siteu.
Noonu la ñuy ñaanale itam vraiment itam Liss Ndiago. Dañ koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla may ko xolu muñ. Bu amaatee beneen combat, Yàlla na ko ci Yàlla suturaal, parce que moom jàmbaar la, bañkat la, te xale la boo xamante ni dafa am gëm-gëm, am lu mu teg bëtam. Li mu teg bëtam mooy soutenir famem. Kon Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Mohamed. Di féliciter Ada Fass, di ko wax ne ko carrément moom bés bi mu génn rek war na ko jàngal lu bare bari ci àdduna, parce que xale la boo xamante ni ñi ko bëgg bëri na. Li mu am nii, bi fi Modou Lo tollee amu ko, bi fi Balla Gaye tollee amu ko. Mu doon xale boo xamante ni tey nee ñu def arène nationale moom ak Liss Ndiago, c'est la première fois ci histoire u làmb ñaari xale yu toll noonu def ko stade. Kon tey moom war na xoolaat bu baax a baax rek, mu xam ne tey entreprise la moom Ada, société la boo xamante ni li topp ci ginnaawam bëri na, te boo mën na war a jariñ ku nekk ci àdduna.
Macha Allah. Macha Allah.
Lépp lu mbër am ci Sénégal, Ada Fass war na ko mën a am.
Macha Allah.
Na xam moom mooy kan rek, am lu mu dëddu tuuti rek, jël bakkanam bi yeew tuuti rek, maam nosu bakkanam, dundu bakkanam rek, mu teg ko tuuti rek, mu xool.
Macha Allah.
Ci kàttanu Yàlla, ku mu bëgg a dimbale ci làmb dana la dimbale, parce que Yàlla may na ko li gën a jafe ci àdduna, mooy ndaw ji bëgg nañ ko, topp nañ ko, dëgmal nañ ko, te moom tëliwut fome. Yàlla may na ko ay moromam ku ko ci dàq bëre, ku mu ci dàqu te bëre dàqu koo bëre.
Macha Allah.
Kon li war ci moom xam na ko, na ko def rek ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah. Balla Gaye de ak Siteu.
Di féliciter, di encourager itam suñu frère, suñu rakk, suñu doom, suñu xarit, suñu lépp, Mbacke Faye.
Waaw.
Di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Vraiment moom jàmbaar la, yaakaar naa at yi yëpp Yàlla nga koy dimbale, di ko suturaal, mu tegale ci ay victoire.
Si.
Moom ku gëm Yàlla la, parce que bi mu ñàkkee it xaj na dara bettu ko, waaye bi mu ñàkkee itam dellusiwaat na xelam ci Yàlla suñu borom bi, xam ne Yàllaa ko doon may te ay doomi jàmbar rek la doon daan. Di ko ñaanal Yàlla rek bu baax a baax.
Macha Allah. Sëñ bi, dañ laa jël si woon fii bi combat Siteu ak Sa Thiès passé le 22 juin.
Siteu, Sa Thiès ak Zarko.
Siteu ak ay waay, Sa Thiès ak Zarko, man baadu tarkindaay dañ maa liggéey. Combat bi mu passé ñu jël si la ñu wax ba dugg ci Balla Gaye numéro 2 ak Siteu. Nga am lu bëri loo ca waxan, mooy vidéo bi nga xamante bi ni tegal nañ leen ko. Lan moo taxoon nga wax wax ji?
Waa, xam nga tey Olof Njaay day faral di wax naan ku la jiitu ci néeg bu lëndëm bi moo lay wax côté bi ngay toogee.
Fi ngay tooge, waaw.
Dama préparé Ama Baldé, préparé Boy Niang, préparé Siteu. Ma dund loo xam ne ci combat Siteu bi ak Modou Lo mosuma ko dund ci benn préparation làmb. Ma xool ñi nga xam ne ñoo war a jàmbaarloog Siteu, ma analyser ne est-ce que ñoom li ma jot a dund ci combat boobu ñoom danañ ko dund, te xam naa ne buñ ko dundee danañ dund lu metti. Ma ne leen Siteu du gone kenn ci làmb,
Ci Yàlla.
te li gën a jafe ci àdduna moom Yàlla defal na ko, mooy ay mbokkam jël nañ ko uuf ko, dafa ñibbi ci ay mbokkam. Te Balla Gaye bu moytu pion yi dana am lu ko naqari ci combat bi.
Waaw. Mais yow sëñ bi, lan nga tudde pion? Parce que man damay dégg gaay naan pion, man xaw ma pion.
Xam nga pion mooy lan? Mooy ngay dugg ba dugg kër jàmbur.
Dugg kër jàmbur. Balla Gaye combat bi da cee dugg kër jàmbur.
Ah
Ah, damay laaj rek.
ah, ñoom xam ne ñoom seen jëm bopp, parce que dafa am secteur boo xamante ni Siteu la fa nekk lépp moo ko moom. Ndax li pël naan nedda ko bandoom nit mbokkam. Séeréer yi néew ma duñ war, waaye ñi ciy war bariwul de. Te Siteu ay mbokkam dañ ko bëgg nag. Te ci combat bi am na ci ñoo xamante ni ñu ngi doon liggéey ak Balla, fañ doon dem di jëli ji ci ay presque ay mbokki Siteu kese la. Làmb nag dafa am ay réalité. Xam nga man li may wax nëbbu ma ko, parce que yaakaar naa bëri na ci ñoo xamante ni déggante naa ci ñoom téléphone ba biñ ñëwee suba la combat bi. Ku mel ne Wos Jàmbaar mun na ma cee doy seere, dañuy waxtaan téléphone 3 heures de matin, ma ne ko Siteu daan na leen bu yàgg. Mu ne ma looy wax nii saa? Ma ne ko billaahi wallaahi tallaahi, ndam laa ngi ci loxoy Siteu. Mu may tooñ na ma kon du ma nelaw. Ma ne ko bu la neexee bañ a nelaw de, mais li ma la wax nii dara du ci dañ. Te Bi ñu xëyaatee mu woowaat ma, laajaat ma ne ma loo ci gisaat, dama ne ko la ma ci gisoon laaj gisaat, dara changé wu ci. Xam nga am na combat yoo xam ne mën nga koy gis muy am jeexi jaaxa di réer ak a feeñ, mais dafa am combat yoo xam ne day tegu ci loxo, nga xam ne kii lii dafa ñëw pour jël si.
Ok.
Te Siteu keroog ku xool làmb ji xam ne tey dafa ñëw pour jël si, mais ñëwutoon pour ñàkk, parce que xam ne li ko xañoon contre Modou Lo te bëggut loolu xañ ko combat bi.
Ok.
Balla Gaye itam wax dëgg yàlla li ñu koy félicité mooy amateur yëpp, li ñu ko war a félicité mooy borom jom la, borom ngor la, parce que dem na ba promoteur bi tëgg làmb ji, ñëw nañ ba yegsi ci moom ne ko bul bëre, mu ne leen day bëre, parce que gëm-gëm la amoon.
Ne ko boo mënul bëre.
Tey ngor googu noonu tey nekk ci Balla Gaye, ñoom bis bi lañ doon sauvé. Signature bu mujj bi dal na Siteu, Siteu narutoon na ñëw ci signature bu mujj bi, mais bu xoolee gestes yi promoteur yi def pour combat bi am, ak risque yi ñu def ak liñ ci financé pour combat bi amaat, moom ngorom mayu ko tey ñu jàppaat signature boobu lu muy jàmp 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 mun a du ñëw.
Ngam jàpp da koy bàyyi muy toog. Dëgg la.
Tax na moom it mu sacrifier boppam, moom it ñëw ci bis boobu.
Ok.
Kon ñaari borom jom ñoo doon daje. Yàlla nag moo xool li ko neex def ko, jël ndam li jox ko Siteu, di ko ñaanal yàlla ndam li yàlla na ko jig. Moom Baye Fall la, dara jomb ko parce que xolam rafet na, te ki mu doon bëreel itam noonu la. Di ci am luñ ci rafetlu trop, loo xamante ni waajuram bu jigéen da ko def, mooy yaayu Siteu.
Naa.
Jafe ne, c'est la première fois ci histoire làmb,
Waaye rafet na, waaye mère boobu dafa baax yow.
c'est la première fois ci histoire làmb ngay gis mbër bëreeg nit ba pare yi waajuram bu jigéen sol dàllam dem seeti adversaire am.
Dem. Yombul de.
Yombul ci làmb.
Ah oui.
Vraiment ñi ngi koy ñaanal yàlla.
Lu rafet la de.
Yaay ju ne yaay la, waaye geste bu rafet, lu rafet bu ko nit defee nañ koy wax ngir ñiy def lu ñaaw, ndax amaana am na ci mbër yoo xamante ni seeni waajur, seen doom dana bëre daan ba pare sax, waaye boo dégloo seeni kàddu sax dañ ciy wax leneen loo xamante ni moom nag ay kàddoom.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
En tout cas nit kuñ yar la, kilifa guñ yar la. Ñu ngi koy ñaanal yàlla moom, yàlla na yàlla guddal fanam, yàlla sàmm ko ba lépp lu mu bëgg ci njabootam yàlla defal ko ko. Vraiment def na yëfi kilifa, te itam seeti na koo xamante ni moo ko waxal boppam, da ko yàgg bëgg.
Amin. Macha Allah.
Kon yàlla na ko yàlla fay xolam ci barki alxuraanul karim.
Amin yaa rabbal aalamiin. Mais combat bi bett na la par rapport ak ni muy yombe, ñu xalaatoon ne xeex day am, ardo day am, bëre day am, jargandalu day am.
Xam nga tey bis boo ko moomul, boo duggee bu combat bi démarré da nga xam ne bis bi moomoo ko. Balla Gaye 2 li nga xam ne moom la amoon ci làmb ji, ñu wan ko ko ci tegtalu làmb. Siteu bi mu ñëwee da koo tojal ba mu jeex tàkk, mooy quatre appuis yi nga xam ne ñoom wan nañ leen ko, xam ne Siteu da ko war a def ci côté saako yi. Te wës jàmbaar wax naa ko loolu, nee naa ko est-ce que xam ngeen ne yéen lépp lu ngeen gis ñoom ñi ngi gis lu ko raw, te est-ce que xam ngeen ne liñ leen di wax ci làmb ji ñoom seen jëm bopp it dañ koy indaale. Parce que daf maa dal ñun bi ñuy bëreeg moom, bi Siteu di bëreeg Modou Lo ñëpp gis nañ ñoom liñ indaale woon fi ñu waxoon, fi ñu gisoon ne fa la Modou Lo war a daanu. Dama waa ko ñëw ba foofu ma def fa quatre appuis, croix ko tojal ko. Ndax làmb lépp ay tegtal la, te lépp dimbalu suñu borom la, comme li ñuy wax rek chaque jour. Gis nga àdduna, ñaanal ñëpp mu nangu, yàlla sama borom bi rek moo ko mën. Da ngay ànd ak ñii ñu daan, da ngay ànd ak ñii ñu daanu. Mbër bu ñëw mu ñëw ci arène nationale bi da nga am tàkkusaan joo xamante ni tàkkusaani ndam lay doon, am tàkkusaan joo xam ne tàkkusaani naqar lay doon. Parce que loolu jiitu na sub jiddu. Amul kenn kuy sëgg ci làmb ji bëre ba bàyyi bëre te doo daanu.
Dëgg la.
Amul kenn kuy ñaanal mbër di ñaanal mbër ba bàyyi ñaan te doo ñaanal mbër mu daanu. Déedéet, yàlla muy kenn leen lu sax da lay may lii tey bu subaa mu xañ la ko.
Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg yàlla ñoom ñu doon ñoo xam ne ñuy mën a topp làmb lañ. Képp kuy bëre ñoom da nga koy topp comme ñoom rek, bañ cee bañ dara, luñ ci bañut nu bañ ko cee bañ.
Ok.
Waaye nag xam naa ne bëreeg ñoom metti na, bëreeg ñoom yombut ci côté yépp nag, ci saayir ci baatin.
Bëre ñoom yombul. Cay tarkindaay.
Wallahi lazim, gis nga lii li nëbbu ci ñoom moo ëpp li feeñ. Wallahi lazim, bëreeg ñoom yombut, li nëbbu ci ñoom moo ëpp fuuf li feeñ. Maanaam ñi ne ci suuf di def ñoo gën a garaaw fuuf li fees.
Ñii feeñ.
Ba pare Siteu dafay ànd ak benn ceddo boo xamante ni damay gis sama bopp ci moom, parce que day saay-saay ci biir géew.
Muy Alaaji Saar.
Alaaji Sarr
Ah, mooy magam bi wala rakam bi?
mooy déedéet, bokkut ak Dumbu yaa de. Alaaji Sarr miy des ak moom ci géew bi chaque jour rek day ànd ak moom. Bi ñuy bëreeg ñoom dama dugg ci biir géew bi di def samay tegtal, mu daw ba fekk ma fi ma taxaw, fi ma sukk noonu, mu am benn wax bu ma wax. Waaye comme que man yàgg naa ci milieu làmb, tontuwuma ko, parce que diggante boobu boo fa taxawoon tuuti dana la perturber. Damaa continuer ci la may def rek. Mais daanoon làmb la, parce que day topp tegtalu làmb te du yàkkamti dara ci àdduna. Te làmb Ku la gën a mën a respecté tegtal yi ak sarax yi moo la mën ci làmb. Saraxu bis dafa am, saraxu ndam dafa am. Te làmb mbiru xëccoo la. Gars yi dañ koy xëccoo ci guddi, di ko xëccoo ci bëccëg. Te am na ñoo xam ne bu ñu xasee téye seen ndam, foqat ñu ko yóbbu, caaxaan jëlewu ko ci. Ndax loo yaakaar, yaakaar nañ la ko raw.
Macha Allah.
Ndax ma dal man ci ay combat. Man am naa combat yoo xamante ni dañ ciy jekk sama mbër. Yàlla suturaal ma ci, ma gis saraxu làmb ja, fexe ba ndam li ñëw sama loxo. Am naa combat yoo xamante ne sama mbër day ñëw jekk, ñu jël combat bi ci samay loxo. Mais damay xam ne reen lu mu jan jan reen féete na ko suuf. Am na ñoo xam ne tollu ma leen ci DDW, am na lu leen Yàlla may lu ma mayut.
Dëgg la.
Saa yuñ dajeeg man mun nañ maa néewal doole, mais dama koy sant Yàlla sama borom baax. Parce que lu la nit mënee rek am na kooku mënee.
Macha Allah.
Àdduna moom noonu lay doxee quoi. Sant Yàlla baax.
Ok. Ñu jóge foofu ñëw ci combat, ñu arrière ci combat samedi bi. Combat samedi bi, Ada Fass Liss Ndiago. Combat bi ñi ci doon xalaat tamit boobu ay xeex, ay bëree, ay dóor mu daanu, ay ardo, combat ba yomb lool tamit.
Non, xam nga Liss nag daa dem ba dugal Aada ci biir combat bi ak ay bokki Aada. Aada, combat bi moo doonoon combat àdduna. Man dama doon tiit ne Aada bu ko Liss daanee day bàyyi làmb. Man moom dama gëmoon ne bu ko Liss daanee, ragal naa sax mu dagg bi génn Sénégal bàyyi làmb. Parce que fi ko combat bi tolloon la, te dafa am wax bu mu ma waxoon boo xam ne xam naa ne dafa nekkoon ci xolam. Bi ko Lac de Guiers daanee, mu ñëw ñu toog fii sama néeg, man ak moom ñuy waxtaan. Ma am lu ma ko doon wan ba mu gis ko. Ma ne ko nag ku nekk la war a daan ba mu des Liss Aada. Mu ne ma saa combat boobu sama bakkan jaral na ma ko, man ma dee moo ma gënal boobu daan ma, man waruma tegale ñaari defet. Xam ne kii borom jom la. La mu waxoon moom la def, dem préparer combat bi ànd ak ay mbokkam. La ma ko njëkk a wax ci biir néeg bi fii mooy dama ko tuddal ay nit, ne ko bu ma sañoon nga jubóog ñoom, ànd ak ñoom, parce que say nit démb lañ. Waxtaan ci ak moom. Ba ma jékki-jékkee gis loolu it sama xol da caa sedd, mu àndaat ak ay nitam. Tey ña nga xam ne ñoo ko daan gunge ci làmb ñëpp, tey boo xoolee Aada ñoom la àndal ñëw ci làmb ja ba Yàlla mayaat ko ndam.
Macha Allah.
Kon tey koy ñaanal Yàlla ndam li jikko, du ñaanal Yàlla Liss Ndiago bu amaatee combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Borom jom la, te moom it mu xam na li ko manqué. Xam na li ko manqué bu baax a baax a baax ci combat bi. Làmb da ngay sérieux, làmb amul naagu. Làmb itam wax dëgg Yàlla da ngay teg sa bopp loo attanu. Te Liss pour beneen yoon, Liss xale la, amut lu muy yàkkamti ci àddunaam. Warul jël yenn poids yi ci làmb, du yoon. Liss poids bi mu bëree ak Pokola Balde, bëri ko ak Lac Rose. Poids boobu baax na ci moom su ci liggéeyee doole, li muy gën di avancé mu gën koo kii, di gën a liggéey muscle bi te wàññi masse bi, parce que masse bu ëpp bi day dem ba daf lay sonal. Réaction yu bëri doo ko am. Parce que Liss réaction yi nga xam ne am na ko ci contre Pokola. Pokola yegg ko foofu mu jénn ci, def ay rotation jénn ci. Aada yegg na ko foofu mu def rotation ba war caa jénn, waaye dafa panne. Parce que poids ba la. Dafa am loo xam ne dootoo ko mën quoi, te bëre mën a bëre rek doole la. Jël yenn masse yi day sonal nit rek.
Ok, am na.